Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñëwaat nañu ci beneen vidéo. Vidéo bi, lépp loo xamante ni dañ ko doon wax ci tarixa Tijaan, ku ko dégg wala ku déglu vidéo bi di nga gis bu baax, xam bu baax liñ la doon wax ne dëgg la ci tarixa Tijaan. Mbokk yi, vidéo bi ki ciy wax moom mooy Modou Fall, ñu koy wax Oustaz Modou Fall, tamit liggéey TFM. Moom mooy wax moom fan la jaar ba jot tarixa bi ak yeneen i wax yoo xamante ni wax na ko. Laataa loolu, ma fàttali leen mbokk yi loo xamante ni dañ leen ko yàgg a wax, ne leen tarixa Tijaan ñoom dañuy wax naan astaghfirullah la ñuy wérd, laa ilaha illallah la ñuy wérd, salaatu ala nabi la ñuy wérd. Waaye mbokk yi, wallahi alazim, gën naa yéeme wala boog nañ koy waxee nii du noonu dong la amee, ndax dafa bokk ci ñoom seen sartu tarixa mooy que ne yow balaa ngaa nekk koo xam ne dañ la reconnaître nga nekk taaliba Tijaan, mooy da ngay jël wérd comme moom ni mu koy waxee nii dina ñëw. Léegi mbokk yi, loolu noonu fan la ko lislaam santaane? Loolu rek moom mooy suñu problème ak ñoom. Laa ilaha illallah ñoom balaa moo valable, wala ngay def astaghfirullah balaa moo valable, wala ngay def salaatu ala nabi balaa moo valable, ñoom nee nañ force nga jël tarixa bi. Te tarixa bi dafa am ay charte, ay conditions yoo xamante dañ la ko tegal, yàgg nañ leen ko wax. Conditions yu ci bëri dafa wuteeg alxuraan, wuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi loolu pour lan? Lan mooy tax nit ki balaa ngaa nekk tijaan bu ñu reconnaître rek, balaa sa laa ilaha illallah baax, wala sa astaghfirullah baax, wala sa salaatu ala nabi baax, foog nga jël wérde tarixa bi? Kon ñeneen ñi nga xamante dañuy def loolu, laa ilaha illallah, astaghfirullah ak di def salaatu ala nabi, ñëpp seen bos baaxul. Tijaan yi reconnaître wuñ ko. Bi ñu reconnaître mooy bi nga xamante nit ki dangaa jël tarixa ñu jox la ko, te tarixa boobu noonu ki bokk ci ñoom kase moom moo la koy jox mu soog a valable. Koo xa te nekkul sax ku bokk ci ñoom kase, waaye koo xamante ni dañ koo seexal, dañ koo jox tarixa bi, mu xaddam lay doon. Wallahi alazim, lii musiba la. Moo tax léegi nañ déglu Oustaz Modou Fall. Suñu paree incha allahu taala, Oustaz Omar Mbaye def na ci ay leeral yu am solo ci li muy wax tamit ci ne booy wirdu salaatul fatiha wala seen wazifa yooyu noonu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day teew, saxaaba yi dañuy teew ak yu demee noonu.
Man soo ma laajee ku la may wird, dama la naan Serigne Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo ma ko jox. Nga ni ma kooku ku ko jox tariixa bi, ma ni la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Nga ni ma Serigne Cheikh Tidiane Sy ku ko ko jox, ma ni la Serigne Babacar Sy moo ko ko jox. Nga ni ma sëñ Babacar Sy ku ko ko jox, ma ni la Seydil Hadji Malick moo ko ko jox. Nga ni ma Alaaji Malick ku ko ko jox, ma ni la ndijaayam ju ñuy wax Alfahima Yoro Wele moo ko ko jox. Nga ni ma kooku, ma ni la kooku Cheikhu Omar moo ko ko jox. Cheikhu Omar Mouhamadul Ghali moo ko ko jox. Mouhamadul Ghali Cheikhuna Tidiane Chérif moo ko ko jox. Cheikh yonent bi moo ko ko jox. Yonent bi Jibril, Jibril yàlla. Man tariixa bi ma bokk, ma lay wax ni kaa bi demee pour nga komp.
Am na ñuy weddi ni yonent bi du ñëw ci wasifa yi, am na ñu koy weddi naan yonent bi nan lay ñëwee Almadi, ñëw Yoof, ñëw Cambérène, ñëw Fass Mbao, ñëw Thiès, xanaa yonent bi day soppeeku.
Benn caméra mooy tiim benn nit ci Almadi gii di ko film. Nga dem ba Fuuta ñu koy seetaan, nga dem Podor ñu koy seetaan, nga dem Wili Ngara ñu koy seetaan, nga ñëw Dakar ñu koy seetaan, te benn nit moo toog di wax, benn caméra tiim ko. Tubaab bi gëmul Yàlla toog ci kaw balcon am naan Dieu n'existe pas. Tubaab bi moo defar caméra bi. Su ko Yàlla mayee tubaab bi ko gëmul, war koo may Seyduna Muhammad mi nga xam ni wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu. Yonent bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk groupe Alquran ak Sunna yëpp, di leen ziyaar, di ñëw ci leeral bu gàtt ci vidéo bi nga xam ne moom la teg suma loxo nii, te boroom di ci saxal loo xam ne ak neen la, waaye li gën a yéeme mooy indiwul benn preuve ci Alquran wala ci sunna, neewul nit ñi Yàlla nee na, yonent bi nee na, ba noppi daa di ñëw rek di waxee am xelam. Loolu nag mooy dal képp koo xam ne day ñëw fas ba noppi daa di commencé nag di dox ak a wër di wutal la mu fas dalil. Su dajul dara ci Alquran ak sunna, day daal di jëfandikoo rek am xelam. Waaye vidéo bi damay fàttali benn masala fiq, muy masalaam jullee koo xam ne dafa faatu waaye dafa fàddu, bi maanaam fañ koy jullee nekku fa. Masala moomu ku ne xam na ne taxawaayu ngir Imaam Malik ci masala mi, lu bari ci ay boroom xam-xamu ngir mi dañoo wax ne loolu mënul nekk. Maanaam traité masala mi taxumaa jóg, waaye dafa am lu ma bëgg a wax rek. Ñu bari ci ngir Imaam Malik dañ ne loolu mënul nekk. Bi amee boroom xam-xam yu leen ne ah waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat bi Najaasi faatoo moom jullee woon na ko, te Najaasi mu nga woon Éthiopie, yonent bi mu ngi Madina, mu tàgge ko saxaaba yi ba noppi daal di dem jullee ko. Kon loolu day wane ne mën naa ne ñooña tontu ne ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat bokkul ak ñun, ndax Najaasi suñ borom tabaraka wa taala da ko teewalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanamam, yonent bi jiite ko. Boroom xam-xam bu mag ci ngir mi ñu koy wax Abubakar ibn al Arabi al Maliki, di boroom xam-xam bu mag, waaye nag moom day sàmm wanteeg dalil bu baax a baax a baax. Mu ne leen lii ngeen di wax nii de, awma sikki sàkk ci ne suñ boroom mën na ko benn, awma sikki sàkk tam ñaareel ci ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam yeeyoo na Yàlla defal ko lool. Waaye mais li ma am problème ak yéen mooy ana preuve buy wane ne, firnde buy wane ne Yàlla dafa yëkkati néewu Najaasi indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci kanamam mu jullee ko, ana preuve bi? Kon loolu la ñuy wax borom vidéo bi. Amuñu benn sikki sàkk ci ne borom bi tabaraka wa taala bu ko neexee jotaay bu ñuy tuddee Yàlla bu ne ku ko neex mu teew fa, moo xam mu ngay dund wala faatu na, ku mën a doon nag, loolu amuñ ci problème. Waaye ana preuve buy wane ne loolu ngeen tuddee wasifa su ngeen koy def yontu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam da caa teew, Aboubacar di fa teew ak Omar ak Uthman ak Ali ak Cheikh, comme ni ngeen ko waxee. Lan mooy preuve bi lu koy wane?
Alquran a ngi ni, indi leen dalil bu koy wane ci alquran. Su ngeen gisut te du ngeen gis, sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi ni. Su ngeen gisut te du ngeen gis, kon ngeen xam ne li ngeen di wax ni taxawut, bokkul ci diina. Amul benn preuve bu ngeen mën a am boo xam ne dafay mën a saxal pas-pas bi. Waaye comme li ma wax rek, li jur mbir mi mooy fas ba noppi daa di soli daal di wëri dalil. Soo gisul nag, loo gis da ngay gàddu rek daa di ko layee. Ñaareel bi, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam nim ñu jàngalee julli, jàngalee ñu ko azaka, jàngalee ñu ko koor, jàngalee ñu ko aj Màkka, noonu itam la ñu jàngalee tudd Yàlla subhaanahu wa taala ak waxtu wi ñuy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Su fekkee dafa am luy teew wala kuy teew, kan lay doon wala lan lay doon. Loolu yonent bi daf ñu ko jàngalaale. Waaw, daf ñu ko jàngalaale. Te man ak yéen ñëpp dëppoo nañ ne yéen xeet wi ngeen di def noona, tuddee ko al wazifa, moom yonent bi daanu ko def, ay saxaabaam daanuñu ko def. Bal bu ñu leen fekkoon ngeen koy def, dañ leen di laaj ne li ngeen di def nii mooy lan. Loolu lañ leen di laaj. Kon moom bokkul ci bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Ay nit àndandoo di waxandoo ca kaw. Yonent bi daan na tudd Yàlla moom ak ay saxaabaam, waaye daanuñu ko defee noonu. Kon moom jàngal nañu nu ñuy tuddee Yàlla, jàngal ñu tam ne majaalisu zikri, muy jotaay yi ñuy tuddee Yàlla, malaayika yi dañ fay teew. Si jàngam alquran wax na ko: majtama qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitaaballah wa yatadarasuna fi ma baynahum illa ghashiyatuhum rahma. Ba hadis bi jeex. Aw nit fu ñu jotaayu di jàng alquranul karim, di ko jàngalante seen biir, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yërmande Yàlla da leen di muur. Ba noppi itam malaayika yi dañ leen di peek, dañuy peek seen jotaay buuba. Wax na ci beneen xadis tam ne malaayika yi dañuy wër majaalisu dikr, muy jotaay yi nga xam ne dañ fay tuddee Yàlla. Saa yu ñu doxee ba gis rek, ñu daal di woote wante ne ñëw leen ci li ngeen doon wër, mu ngi nii. Yonent bi waxut ñu ne moom dafay teew ci benn jotaay bu ñuy tuddee Yàlla subhanahu wa taala. Te saxaaba yi mosuñ di tudd Yàlla ci ab jotaay ci wenn waxtu ci béréb yu limu, ñu gestu gis ko ci jotaay bu nekk. Waaw, ñene Madina ne gis nañ ko, waa Yaman ne gis nañ ko, waa Habasha ne gis nañ ko. Loolu mosul am ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kutubu siiraa ngi nii, kutubu taarix yaa ngi nii, ku ko am na ko indi. Mosul am benn yoon. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam jamono bi muy dund dañ daan gis muy yónni ay saxaaba. Léeg-léeg ci benn bis mu yónni ñu bari, ñii jaar fii, ñii jaar fële, ñële jaar fële. Su fekkoon ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu dafa bokk ci li ko borom bi tabaaraka wa taala defal, ni kon ku ne xam na ne jëmmam ji dem moo gën a am solo ci keneen di ko représenté sa fam leen di yónni noona. Maanaam bu waree yónnee ci ay buur wala war a yónnee ci ay xare ba pare moom demut, jëmmam ji dem moo ëpp solo jëmmi ka mu yónni noona dem. Loolu sikki sàkk nekkul ci. Waaw, lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yónnee ba noppi du demal boppam? Mooy ne loolu dafa bokkul ci yi nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala da ko koy defal. Kenn waxul nag ne mën na ko manu ko, waxuñ loolu. Yàlla mën na ko wala manu ko, déedéet, waxuñ loolu. Waaye ana firnde ne suñ borom da koy defal? Firnde moo amul. Ñetteel bi wala ñeenteel bi, waa ji nee na ci vidéo bi benn caméra bi moom mooy filmer loolu ba noppi ñu di ko seetaan ca béréb sàngam ak ci béréb sàngam ak ci béréb sàngam.
Waaw, comme ñu ngi koy seetaan kay, loolu neex naa gëm. Mais yéen li ngeen di wax, yéen da ngeen koo gisul yéen ci seen bopp sax. Waaye yéen ci seen bopp gëmu leen ko dëgg-dëgg. Ndax gëmu leen ko dëgg-dëgg mooy ñaata ci yéen ñoo juddu ñoo xam ne ñu nga ca loola ba faatu, mosuñoo gis dara. Waaw, mosuñoo gis dara. Kon loolu taxawut. Su fekkoon ne liñ koy nirale ak caméra bi dëgg la, caméra bi ñu ngi koy seetaan comme ni nga ko waxee ci béréb yooyu yëpp, waaye seen wasifa yi béréb yi muy am yëpp, léegi ci ban béréb lañ fa gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu gis fa Aboubacar wala Omar wala Ousmane wala Ali, wala ñu gis fa Cheikh si boppam? Amul. Ku ko ci wax da ngay wax rek, waaye gisoo dara, dara nga gisul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demoon bay teew, am na jotaay yu ëpp solo, yu ëpp doole yoo xam ne ni ko noon dafay teew sa jotaay yooya. Daara yaa ngi jàng alquran bis bu ne, alquran kay moo gën a màgg li ngeen di def noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewu fa. Kon bi mu ko niiroolee caméra bi, waroon na wax ne kon ñoom seen wasifa yi ñoom ñu ngi koy gis, ñu ngay gis yonent bi, di gis Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali, di gis Cheikh, comme que caméra yi benn nit a ko defee te ñu ngi koy seetaan. Juróomeel bi te mooy bu mujj bi. Waaw, léegi su fekkoon ne man fi ma toog nii dama woote woone man miitam bépp béréb boo xam ne dañ fay defee nangam, man mii dama fay teew. Léegi man lan moo ma wuutele su ma wax ji, lan moo ko wuuteleeg waxi Cheikh, lan moo leen wutale su boobaa? Maanaam Cheikh biñ ko laajee preuve ci alquran dane yorewuma, preuve ci sunna yorewuma. Yéen ay gaayam bu ñu leen laajee preuve ci alquran yorewu ñu ngeen di wax, suñ leen ko laajee ci sunna kadalika loolu ngeen di wax. Ndax xam nga ne kii bu fekkoon ne dafa am preuve ci alquran ak sunna, ni ko noon dalay leer ne moom du dem mukk di tuddi caméra yu kenn xamul. Bu doon am na preuve du dem foofu, waaye mooy ne amul preuve ci alquran, amu ko ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu moo tax muy dem ci ay caméra ak yooyu. Léegi man itam kon su ma neexee ma xëy wax loolu, su fekkee ne wax naa ko ñu dëggal ma, kon ban ngëneel la wasifa bi am ak la wirde bi am? Gannaaw dafa bokk ci ngëneel yi mu am moo yonent bi day teew, Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali teew, Cheikh teew. Waaw, léegi man su ma ko waxee, man buñ ma dëggalee, léegi kon ban ngëneel la wirde wi am, moom la wasifa bi am? Ndax man mii am naa loolu mën tam. Buñ xëyee suba Demba Ndiaye wax ko ñu dëggal ko, moom itam am na loola. Buñ xëyee gannaaw suba Modou Diop wax ko, moom itam ñu dëggal ko. Kon amatul benn xiima suñ ko weddee. Maanaam su ma ko waxee ñu weddi ko, wala Modou Diop wax ko, wala Demba Ndiaye wax ko ñu weddi ko. Léegi weddi bi ci ban cadre weddi lañ koy teg? Ndax kële wax ko ba ngeen gëm ko, amul preuve. Léegi man ma wax ko, ma it aw ma preuve, waaye ngeen bëgg maa weddi. Kon kay weddi leen ñu ñun ñaar ñëpp. Il faut ngeen weddi ñu ñun ñaar ñëpp. Beneen bi, lii nag secret la boo xam ne maa leen koy wax, mooy gis nga li ñu naan yonent bi day teew, Aboubacar day teew, Omar teew, Ousmane teew, Ali teew. Xam nga yonent bi moom ku ne xam na ne xeetu doomu aadama moo ci gën, comme ni mu ko waxee ne ana sayyidu waladi aadama. Saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala xeet wi gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñeenti ñii ñoo si gën. Waaye ba ñooña jàllee, lu tax gaa yi ñëw daa di ne yonent day teew njëkkee ko, Aboubacar day teew, Omar day teew, Ousmane day teew, Ali day teew? Ñooñu yitteeluñ leen ci mbir mi. Xam nga lu leen yitteel dëgg-dëgg mooy Cheikh day teew, loolu moo leen yitteel. Waaye nag mënuñoo xëy dal ci, ñeme wu ñoo xëy dal si, daa di ñëw rek ne waaw wasifa yi buñ koy def Cheikh day teew. Ka kon dañ leen wax ne la waaw, lu tax yonent Yàlla Muhammad moom du teew? Yéen lu tax xulafaa rashiduna yi duñ teew? Gis nga moo tax bañ peegee ñële Saxaaba yonent bi fa des yëpp dañ leen war a dañ leen bàyyi, tudduñ keneen. Su fekkee ngëneel moo tax Cheikh moom di teew, waaw léegi ñi ko gën kay bari nañ ci biir saxaaba yi. Biir saxaaba yi amul fa morom, ñépp ko gën. Lu tax ñoom ñooñu ñoom tam duñ teew? Waaye yëg leen ne li yitteel gaa yi dëgg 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 mooy Cheikh day teew rek. Laay ne munuñ xëy dalee ci nag. Moo tax ñu indi yonent bi, daal di indi saxaaba yi ba noppi, daal di indi daa doog a indi ki nga xam ne ni moom mooy Cheikh. Kon loolu rek lañ bëggoon a leeral ci vidéo bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk groupe bi yëpp, leen ziar. Waaw koy di jaajëfal nag suñu Cheikhna Cheikh Fadel mi nga xam ne démb ji audio bi alhamdulilah moo ngi doon sàkku ci mbokk yi ñu ñaanal ñu wér, Yàlla dogal na alhamdulilah. Wala xaw ma démb la sax wala barki démb, laa kulli xaal awaan nañu feex bu baax a baax. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm mbokk yëpp. Waaye xanaa Abu Ibrahim sa waaje vidéo bu reeru bi, man de li ma jaaxal mooy moom de écran boobu mu koy niroleet bi jiitu mooy du ma gis ñenn ci ñi nga xam ne dañ toog di seetaan télé wala écran bu mënti doon, ñenn ñi ciy dogu ne kii di wax ci écran bi dafa teew fii ci sama salle bi, kenn dafa teew fee ci sama salle ba, ñenn dafa teew fee, ñii ne dafa teew ci barab yëpp. Déedéet. Waaye la ñuy gëm mooy comme ni mu ko waxee moom ne nii vidéo caméra baa ngi ci Almadi, ñëpp dañuy gëm ne nii caméra bi Almadi la teew, kon fa la waaji ne. Lii muy wax nii message am bii foofu la koy jotlee, dafay law ñëw ci ñun. Loolu moom la ñëpp gëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ma nga Madina fa la faatu, foofu la tëdd, message am ba foofu la ko doon jotlee, moo ngi wër, te looloo ci wér. Leneen li ci des li ci gëm ñoom tasawuf nga xam ne ñoom suufiyanke yi ñoo ko gëm, loolu dara du ci dëgg. Loolu te xam ne tax suufiyanke yi ñoo ko wéetoo, loolu du ci dëgg. Beneen bi mooy ñoom même cheikh mi ñuy wax ne nii moom la ñu wax ne moom lañ gëm ne day teew ci seen barab yi, ñoom ñooy daggi paas di demaat Maroc di fa. Man loolu man sama seen xel fan la ne laa xamut. Man koo xam ne yow gëm nga ne yow bët bu seen jotaay bi ngay def moom mu ngi ci toog, waaw kooku kay boo ko bëggee ziyaare kay doo ko ziyaare foofu, kooku loo ci déplacé dem ci bàmmeelam. Mais léegi ñoom kon alal yi ñuy dagg xaalis di dem Maroc di dem feneen ak feneen, loolu lan la leen di jëriñ? Ñoom loolu lan la leen jëriñ? Même buñ ko gëmoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moo gën a màgg ñëpp, gën a tedd ñëpp, gën a kaw ñëpp daraja. Waaye léegi kon ñoom luñ ciy dàggati te ñoom ci ñoom kat ngay dégg ñu naan dem siyaare ji borom barrière or, ne ni am na ci ñoom ñoo xam ne bu ñuy aji Màkka, yow boo leen déggee léeg-léeg ñuy wax da ngay am dut ci seen aj ñoom, ndax seen yéene nekkul dem mottali ji farata bi wala yooyu, waaye de da ngay dégg ko naan damay dem siyaare ji yonent bi, yow ma yóbbu ma siyaare yonent bi, demoon naa damay dem siyaare. Seen yéene daanaka yëpp dafay mel ni moom mooy dem ziyaare yonent bi alayhi salaam, ànd ak ne lu am solo la na am ziyaare yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye kii dem di aji Màkka moom li ko war mooy yéene aj. Ala kulli xaal ñii seenum xel moo manqué. Tasawuf problème bi mooy xel yi ñoo tijjeeku te waaye bis bu yeewoo rek nit ñi bale.